Noonu barabu Serigne Abdou Khadir Mbacké, barabu Cheikh Mamadou Mourtada. Gis ngeen jumaa ji nii, barabu Serigne Saliou. Fii la rang gi tàmbalee wër li nga xam ne moom mooy jàkka ji. Gis ngeen góor yàlla yi di yokku ji ci rang bi ngir mu gën a yaatu. Lii nag di wane rek ne Serigne Bamba ci boppam la Yàlla nangul li mu waxal boppam ne simaamul wara xasri laral laay fi yadi wa maa rumtu min malikin xaara bil ani. Waaw, jërëjëf mbokki Touba ca Kanam, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel waaye di leen jaajëfal, di wax ne rek liggéey bi mi ngi nii di wéy di dem. Ñoo ngi jàkkaarloo ak barabu Serigne Saliou Mbacké, Yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Waaye gis ngeen nag góor yàlla yi ni ñu defee li nga xam ne moom mooy raa bi ki nga xam ne moom mooy ci diggante lii di julleekaay bi ak jumaay Touba ji, fi la ñuy defee lii di zikrullah bi. Mu nekk nag liggéey bu am solo boo xam ne nanu mën a gisaat ne li Serigne Touba waxoon ne ca xaatimatu.